Da nga nar a bokk ci rappeur ak activiste yi taxawoon 2011 ni ko Ablaye Wade arrête, doo dem fii nga yem. Da nga cee nar a bokk ni ko président Macky Sall doo jéggi deux yi ñu waxoon, wala ci bind bi rek nga yem?
Non, man du gis nga sooy bu.
Waaw.
Président, boo déggee ci sama texte bi maa ngi koy wax. Ñi naan la guuxaat ko ndax mburoog soow la, lan lay nax lu metti yàgg du 2024 nga jox ñu suñu réew. Du gis nga dafa am loo xamee ni que ñun daf ñu umpoon. Mooy du gis nga dafa am ñu ne ci réew mi ñoo xam ne jànguñu nasaraan.
Si.
Te li nga xamee ni que moom la ñu wax ci deuxième mandat wala troisième mandat, ci charte réew mi ni ñu ko bindee nasaraan la, mais ñun président Macky Sall moo ñu ko leeralal damay 2019.
Kon lu constitution bi mën a wax daal dañ koo leeral ci
Waaw, maanaam moom ñun ñu nga xamee ni dégguñu français quoi. Ci saaka damay bokk ci ñooñu.
Waaw.
Pour que xam.
Si si.
Mais président Macky Sall moo ñu ko leeral, xam nu ñu ko leeralalee. 2019 dafa ñëw suñuy dëkk di campagne. Comme ñun dégguñu français.
Richard-Toll.
Waaw, Richard-Toll, muy wax ak ñun ci olof ni ñu: Man damay laaj, dafa am lu ma tàmbali, loo xam dama ko bëgg a yeggale. Bi ba koy tàmbali 2019 bi 2012 bi ngeen ma joxee laa ko tàmbali.
Waaw.
Yegsi nañ ci 2019, dama leen di laajaat ngir ngeen jox ma ma yeggale ko. Waaye nag yeggale gi yépp 2024 laay yem, moo xam mu yegg wala yeggul. Su ma demee ba 2024, seenum réew dama leen koy joxaan ngeen dénk ko ku la neex, ndax kat man foofu laa mën a yem ak yéen. Ndax réew mi nga xamee ni dafa am fu mu bind ay sartam, nee na ma foofu ngay yem. Te man gor laa, du ma ko dépassé.
D'accord.
Kon pour man loolu mu waxoon ak lu man di xew tey, ñun dañ koo dégg.
Ok.
Bu fekkoon dañoo bàyyeeg sart réew mi rek, ñun mën nañ ci bañ a xam dara, mais comme leeral nañu ko ba mu dugg suñu bopp yi, leneen lu mu bëgg a def lu dul loolu dinañ jug xamal ko ni ko munul nekk, parce que réew mi kenn moomu ko nag.
Nu ngeen ko bëgg a defee, sanctionné ko ci bureau de vote yi wala da ngeen ko bëgg a sanctionné ci mbedd mi?
Xam nga du ñu xaar ñuy yegg ak moom foofu. Comme dañ ni ko amoo droit yow nekk candidat. Pour man liy jàmm ci moom mooy mu bañ a nekk candidat.
Mu quitté pouvoir.
Waaw, mu quitté, parce que ndeysaan sénégalais yi, xam nga ñëpp dañoo am yërmande.
Waaw.
Boo xoolee ci li am barki démb, accident bi rek wane na ko.
D'accord.
Sénégalais yëpp a ko méttitlu.
Si.
Moom bokk na ci sénégalais, kon am na yërmande.
Si.
Moo tax mu bëgg mu xam ne du gis nga yërmande boobu mooy am ci ñi génn àdduna ci accident bi. Tey lii muy xeeb muy troisième mandat, parce que mos na fi jaar. Am na ay bakkan yu ci rot.
Si.
Kon na xalaat ni même bu fekkoon ni sax benn bakkan dafa nar a rotaat, yërmande war na ko mën a yóbbu ci loolu nga xamee ni que moo ko mën a sooge mu bañ ko def. Te ku ne xam na ni troisième mandat tey bu taxee di ko laaj, am na nit ñoo xamee ni que dinañu génn. Te am na ñoo xamee ni ñooy moom ñoom lay génne pour ñu jàmmaarloo ak ñooñu. Léegi na xalaat lan moo ci war a xew ba nga xamee ni que xelam du nekk ci troisième
Yow moom da nga bokk ci rappeur yoo xam ne nee nga du fi amee.
Du fi am, du fi munu fi am sax. Troisième mandat munu fi am, moom xam na loolu.
Mais waa parti nee nañu dañuy dem.
Waaw, mais xam nga waa partem li tax ñu koy wax. Mooy de gis nga sooy bu lafañ borom baam lay faral.
Si.
Parce que waa partem ñoom xam nañ xel ni fii li ñu ne di nguuru, bu fi président Macky Sall nekkee mu jugee fi.
D'accord, ci nguuroom la ñuy nguur.
Ci nguuram la ñuy nguuru. Loolu moo tax bëgguñu mu jugee fi. Te am na koom ñoom ku ñu yaakaar ñoom nii bu fi président Macky Sall jugee moom moo fiy nekk, te kooku noonu dansé lay nekk ci ñoom, fitna lay nekk ci ñoom. Loolu moo tax bëgguñu mu jugee fii.
Dañoo jàpp ni waa ji ñëwaat mën na leen a fitnaal.
Loolu moo tax bëgguñu mu jóge fii.
D'accord.
Te ñoom duñ sénégalais yi nag. Mën nañu wax seen bëgg-bëgg, loolu am na ci droit wax seen bëgg-bëgg.
Ok.
Mais sénégalais yi ci jëmm duñu ko nangu.
D'accord.